Waaw, xale bi ngeen gis ne nag ngir màgg day jël li nga xam ne mooy aiguille chaque jour di ko jam ci li nga xam ne mooy tànkam bi quoi. Léegi bi aj ñëwee ne ko ma jàppale, mu ne ko noo garaaw, mën naa ko defal sama bopp. Xale bi nag ci dëgg-dëgg mooy Messi, Lionel Messi le légendaire. Léegi chaque jour moom bu xëyee day natt mu xool ndax mu ngi màgg. Messi nag feebar feebar boo xam ne maanaam yax gi moo damm quoi, maanaam yaxu màgg gi moo damm, moo tax mu toon màgg. Après par la suite nag, chaque jour bu maam di dem ci seen match ci quartier, day ànd ak moom. Bu demee nag toog, après par la suite mu seetaan match. Léegi benn jour nag benn équipe daal di manqué ab benn joueur. Ci la maam daal di ne Messi mi de mën naa jouer, mën naa dugg remplacer ko. Mais coach bi xool ko daal ne ku sew kii xam ne dafa xeeboon na la mën a duggee fi bu dëgg dañ koy damm. Mu ne ko def ko, jox ko confiance rek, jox ko mu dugg, may ko sens. Ci la jékki-jékki daal koy sànni li nga xam ne maanaam mooy moyen bi. Bu dee vidéo bi intéresse na leen, abonné leen, partage, like, te bu leen fàttee def suñ ko di daal fay abonné quoi. Léegi par la suite ci la Messi duggee ci li nga xam ne maanaam mooy biir tribune bi quoi. Après tàmbale nag maanaam di jouer, di def lu garaaw, di dribbler. Ci la dugalee benn bii rek, après nit ñi daal jékki-jékki rek daal di yuux, moom maam ak ñi nga xam ne ñooy supporters yi quoi. Après par la suite nag ci la Messi daal jékki-jékki daal dugal yeneen bii waat. Ak kenn si ñoom xamutoon ne maanaam légendaire bi nii ki ñu gis mooy mujjee nekk légendaire bu mag si wàllum football quoi. Léegi nag Messi moom saa yu dugalee day def célébration pour rendre hommage ki nga xam ne mooy maamam quoi, parce que maamam da ko mos a jàppale ba bu ñuy faroon daan dox di def balade maanaam si biir dëkk bi quoi. Maamam danaan ko sa rêve bi bu ko mos a bàyyi, nekk ci muy métti wala muy naqari. Léegi moo tax Messi moom toujours fu mu mën di nekk day yor bal bi, fu mu mën di nekk day yor bal di jouer. Fan ci Messi nekk fi nag, rawatina fan ci Barça, na ngeen abonné, partage, like, te bu leen fàtte dem YouTube ba daal fay abonné tamit pour xaar fa vidéo complète bi quoi. Léegi ci la duggee si biir douche bi quoi, après defaru. Léegi bi mu jekki daal di xool heure bi, xam ne léegi football bi tàmbali, football bi tàmbali yàgg ba maanaam match bi daw. Léegi ci la jekki daal di xam ne tardé na, ci la bëttee li nga xam ne maanaam mooy fenêtre bi, ñëw fekk équipe am ñu ma ne ko 2-0. Après coach bi daal def remplacement, Messi dugg rek daal def différence, tàmbali nag di dribbler, def lu garaaw. Ci la jekkee daal di égaliser. Bi mu égaliser 2-2 yi, après par la suite mu daal fexe ba dugalaat li nga xam ne maanaam moom mooy bii gagné bi quoi. Après ci la mujj gagné. Léegi bu ñu gagné nag, après coach daal dina ku nekk maanaam li nga xam ne mooy wele quoi. Après ñu tàmbali nag di ko dawal. Messi nag moom daa mos a bëgg comme ay jeu football quoi. Léegi par la suite nag buy jouer jeu football, jël li nga xam ne maanaam moom mooy moyam quoi, sol ko, après di jouer jeu football. Ba tax na maanaam mooy Barça da ko mos a neex, ba pare dis tam da ko neexoon. Léegi nag par la suite dafay def maanaam du garaaw buy jeu nii. Léegi nag ki nga gis nii, ki xaritam la quoi, cousine am la, waaye ñoom ñaar dañoo xawoon am maanaam benn complicité bu nekk seen diggante. Léegi par la suite nag Messi moom isa bi nii feebar ba tey da ko sonal, parce que chaque jour bu xëyee day natt xool ndax mu ngi màgg wala màggut. Léegi ci la bàyyam ak yaayam ci la yóbbu ko hôpital pour jéem ko diagnostiquer, xool lan moo xew. Ci la leen docteur bi ne leen kii dafa am nanisme. Nanisme nag moom mooy feebar boo xam ne maanaam day tax doo mën a màgg, sa màggee mooy dagg. Léegi nag mooy leen kii pour ñu faj ko xaalis bëri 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 ngeen di génne pour mañ koo faj. Mais comme que papa ak yaayam dañoo pauvre, amuñu xaalis, ñu ne leen ah ñun daal nañ def lépp luñ mën pour mën koo faj, mais yoruñ dara. Léegi nag Messi moom saa yu xëyee moom day jël aiguille jam boppam. Léegi nag ci la bàyyam tàmbalee daal ne comme Messi mën naa jouer, nañ ko jéem a xool maanaam équipe bu ko mën a recruter. Léegi nag équipe bu ne, équipe bu ñu woo, équipe boo ne mënu koo jël, parce que maanaam traitement yi dara garanti ne maanaam bu ñu ko traité pare Messi dina nekk grand joueur wala soit ndax bu ñu ko traité ndax dina faj, dina wér. Mais nag Yàlla def nag Barça jékki-jékki daal di koy gis. Ci la waa Barça wooye ki nga xam ne moom mooy yaayam ak baayam ne ko pour mu ñëw fi nga xam ne moom mooy Espagne quoi, pour ñu def maanaam test. Léegi Messi ñëw daal def li nga xam ne maanaam moom mooy test bi quoi. Mais avant muy tàmbalee, dafa tàmbalee dugg si li nga xam ne maanaam mooy biir moom ak i xaritam rek, ñu tàmbalee di ko tuutal naan ko yow xamoo dara, yow ku la gis xam ne doo fi tekki, parce que yow isa bi ne pauvre nga. Mais après par la suite séance d'entraînement bi rek mu tàmbalee di wane lu garaaw. Léegi dirigeant Barça yi daal di koy repérer, daal ne kii nii avenir la quoi, ku defar da nga am joueur. Léegi ci lañ ne maanaam ak Messi lu ko mën a ak lu xaalis bi mën toll toll, ñoom dañ ko faj. Après faj nañ ko nag, mais taxul maanaam mu màgg ni mu war a màggee quoi, mais am na benn changement quoi. Après par la suite nag Messi tàmbalee di def lu garaaw ci li nga xam ne maanaam mooy biir Barça quoi. Ku nekk xam nga jàllale Messi nu fa demee, football rek la man di football lu garaaw a garaaw. Léegi nag ki nga xam ne maanaam mooy benn Argentin bu gisoon Messi bëgg ko yóbbu, maanaam yóbbu ko pour ñu sélectionné ko seen équipe quoi, équipe argentin bi. Léegi par la suite nag kooku daal di woo ki nga xam ne maanaam moom mooy coach bi ko, moom moo coach bi quoi, ne coach bi kaa jël Messi. Mais coach bi ne moom Messi arrangé ko, parce que Messi gis na ne Messi mënut a jouer. Mais ci la jékki-jékki rek di seetaan li nga xam ne mooy CD Messi bi rek, gis Messi def lu garaaw. Ci la ne maanaam nañ ko convoqué quoi. Léegi bàyyi Messi ngi dañ ko woo ne ko Messi dañ ko convoqué pour ñëw jouer équipe nationale. Léegi nag après par la suite même Messi ak baayam daal di kontaan. Léegi ci la ñëw équipe nationale daal def lu.